Merci de nous rester fidèles, chers téléspectateurs. Jaajëfal nañ leen. Heure bu baax bi, gannaaw journal bi nga xamante ne waa rédaction bu Télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal bés bu ne. Saa yu jeexee, ñun ñu ñëw équipe li xew ci biir internet bi, ma ànd ceeg yéen internautes yeeg téléspectateurs yi. Jaajëfal leen ci kóolute gi. Jot nañu message yi, miin ngeen hashtag yi, miin ngeen live yi. Actuellement nous sommes en live wala équipe digitale bi mi ngi waajal ngeen mën ñu seetaan en temps réel ci suñu page Facebook, rawatina suñuy leen yeneen plateforme yi muy Facebook, Twitter, Instagram ba ci YouTube. Gis nañ message yëpp, ñi ngi jot message yëpp, surtout via hashtag bi sunu net wala hashtag TFM. Lépp luy ay message yi ngeen ñuy yónnee, jàpp leen ni ñu ngi koy gis, ñu ngi dajale yenn message yi daal di koy partagé ndoo ak yéen pour vous montrer que nii jot nañu message yëpp, mais surtout seen fidélité ak seen kóolute. Gis nañ importance wala kóolute bi nga xam ne jox ngeen ñu ko ci émission bi. Wax naa ko, émission bi ñun ak yéen la. D'habitude boo leen may dégg may wax, dama naan ñun, ndax parce que ñun ak yéen ñoo ko bokk te c'est interactif. Seen message yëpp dañ koy jot comme ni ngeen koy gisee ni en temps réel. Lépp lu ñu fi partagé, du man maa ko proposé, mais d'ailleurs yéen internautes yi yéen a koy proposé saa su ne. Ñun tamit ñu ñëw daal di partagé. Ñun rek dañuy jàllale message yi. Am na solo li xew ci biir internet, dañuy boole xibaar yi, mais surtout dafay mel ni statut WhatsApp, ndaxte lépp la ñuy partagé, mais surtout gannaaw ba ñu vérifier ko, ndaxte loolu dafa am solo, surtout ci jamono ji nga xamante ni internet dafa doy waar, ñëpp daf leen di jaaxal, mais surtout amul kenn ku ko miin, wala loo ko miin miin, yëf yi mën na xëy changer ba dootoo comprendre lu bari. Moo tax dañ ko fi waxtaanee. D'ailleurs Télévision Futurs Médias di leen dégtal bis bu ne émission li xew ci biir internet bi, yéen ngeen duppee ko heure bu baax bi gannaaw journal bi. Di leen jaajëfal encore une fois. Am na benn audio, damay njëkkee loolu sax, buy circuler ci mbirum vaccin yi. Vaccin yi, il faut ñu gëm ni fi mu ne nii moo dëkk yi, réew yëpp mu ngi góorgóorlu ba fexe am loo vacciner sa population. Loolu dafa nekk lu am solo. Démb lañ ñu envoyé benn audio boo xam ne wérul, jarul sax ñu koy partager, mais wérul. Il faut ñu xam ne vaccin yi lu baax la, ñëpp a ngi ci jéem a jot di ci góorgóorlu. Man mii di wax ak yow, dama vacciné wu sama dose bu njëkk am na fii ci groupe Futurs Médias. D'ailleurs ñu bari vacciné wu nañu, ñeneen ak ñeneen, yeneen entreprise yu mag ñi ngi ci góorgóorlu ba ku ci nekk sa personnel vacciné wu. Loolu dafa nekk lu am solo ba jusqu'à présent man ba ma vacciné wu ba léegi, yéen a may gis ni macha Allah, te lu am solo la. Ñeneen ak ñeneen ñi ngi yëg, ñi ngi vacciné wu te amuñu benn jafe-jafe. Donc jarul dugal ci groupe WhatsApp yi, xam nga, partager yenn information yi ba maire yi xaw a tiit. Te fii jamono toll nga xamante ni coronavirus dafa yëngal àddina, jarul ñu ciy jaaraat fi mu li mu jot a def yëpp diggante daaw ak ren, ak fi mu ñu ñun ñi sax dund nañ ko, te dund nañ ci lu méttee méttee métti. Donc loolu ñëpp xam nañ ni ñëpp a ngi dund jafe-jafe. Ñi nga xamante ni sax waa Europe la ak États-Unis ak ñeneen ak ñeneen ba ci Brésil, ñi ngi dund ci période yi ñuy wax ak yéen, ñi ngi dund lu jafe, lu metti. Suñu sañoon seen vaccin yi, wala ñi ngi góorgóorlu ba seen vaccin yi wër seen population bi yëpp. Donc ñun nañ ci gën a góorgóorlu. Actuellement ñi ngi ci 326 910 sénégalais yoo xam ne vacciné nañ leen pour le moment, te dafa ubbeeku, ñi ngi koy jéem a tas, gën ko yokk ba ñëpp jot ci. Lu am solo la loo xamante ni jarul partager ci audio yeeg ay kii di déstabiliser nit ñi, surtout mag ñi nga xamante ni ci ñoom d'ailleurs vaccin yi daf leen di gën a soxal, donte ñëpp la soxal sax, mais surtout ñoom dañuy gën a insister ñu dem def seen ay vaccin. Loolu lu am solo loo xamante ni internautes yi ñu ci interpellé woon, ñu wax ci gën a sensibiliser. Saa su ne ñu ngi koy def ci émission yi fii jot a jaar yëpp, mais surtout gën a ñaax nit ñi ñuy dem di vacciné wu. Lu am solo la fii ci jamono ji. Man mii damay rappelé waat rek, waxaat ko, répétition et pédagogique. Man mii di wax ak yéen vacciné wu naa, ak ñeneen ak ñeneen fii ci kër gi vacciné wu nañu ba pare, te lu am solo la. Réseaux sociaux ak internet ak ay xibaar ñoo ànd. Démb nag, xam nga mbirum sport ak football moom dafa yëngal àddina ba lépp luy xewe ci match yi nga xamante ne am na démb, match quart de finale Ligue des champions aller, mu nekkoon match yu am solo. Réseaux sociaux yi tamit desuñu ginnaaw, ndaxte match yi en temps réel lañ doon partagé luy vidéo yi, ñenn ñi image yi, mais surtout coulisses yi doon nañ ko partagé. Démb nag star u réseaux sociaux yi, wax naa ko, internet nag amul frontière, ba lii xew ci yeneen réew dañ koy partagé ba fii ci Sénégal. Sénégal jot na ci am expérience am ak li fi jot a xew. El Hadj Malick woon ñu star yu réseaux sociaux yi ci week-end, ci démb ak tey ci match quart de finale Ligue des champions bi, surtout gardien parisien bi nga xamante ni àddina wërngal këpp dañ ko doon naataangal wala ñu koy waxandi sargal, ndaxte ci prestation bu am solo bi nga xam def na ko moom Keylor Navas, ndaxte démb def na 10 arrêts yoo xamante ni voilà, ci ñenn ñi sax ñi ngi tooñ ne bu doon bu fa Navas nekkul woon, Paris dina jël lu bare bari. Effectivement, donte Paris gagné na match aller bi ci Ci jafe-jafe, xaaruñu ko woon sax ñoom ñu ci ëpp ci Parisiens yi, ndaxte am na ndam bu am solo ci digganteem Bayern Munich ci quart de finale aller Ligue des Champions, 3 buts à 2, mu nekk lu am solo. Am na beneen gardien bu defaat buzz, donc ñaari gardien ñoo def buzz ci week-end, ci diggante démb ak tey ci quart de finale aller yi, muy bu suñu kii moom suñu fierté lay doon, ndaxte ñun Sénégalais yi, muy Edouard Mendy mu nekk gardien Chelsea. Démb def na moom tamit ay arrêt yu am solo, encore beneen clean sheet ci baaxoon na ko di ko def, mais en tout cas ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy wane suñu fierté. Moom boo ko gisee bu ñuy partager image am yee, dañ ciy collé waale toujours comme ni ñu koy defee ci ñoom Sadio Mané ak drapeau Sénégal. Lu am solo la, moo tax it ñu ci bari di ñu wax ne tey jii xanaa dinañ wax ci li sargal ko. Bari na ay Sénégalais yi ci doon góorgóorlu démb. Abdou Diallo joué na, Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain moom tamit def na benn match bu am solo ci prestation Paris bi fële ca Bayern Munich, mu nekk match bu am solo. Mais tamit image bi, waaw, lii tamit fierté sénégalais la, mais surtout internautes yi, muy Habib Beye ak Diomansy Kamara, ñoom ñaar nekk ay consultants fële ca Canal Plus. Suñu fierté lay doon pour sénégalais yëpp, ñenn ñi référence, mais surtout ay analyses yu pertinentes yi nga xam ñoom ñu ngi koy def ci Ligue des Champions, mais pas ci sport wala football en général la. Loolu am na solo. Mais d'ailleurs dañuy des toujours ci sport bi, ndaxte tey ci suba, donte démb combat bi dafa guddee woon lool, combat Reug Reug bi il faut ñu wax ko, ndaxte bii moo nekk ñetteelu victoire am ci MMA. Beneen sport la, waaye Reug Reug tamit mi ngi def jaloore yu am solo ci sport bi mu découvrir di MMA. Ñu dégtale l'élément bi.
Swiss looks, you can see Schmid, he looks composed. He's trying to keep himself covered up, and he's also moving. He's not staying still.
Schmid is a champion kickboxer, does also have a background in mixed martial arts. Hammer fist strikes here from Reug Reug. Off that devastating right hand, Mohamed Suleiman right on top of the action. He may stop it soon. Schmid not defending.
His position, Michael.
And it's over. Reug Reug goes.
Voilà, mu nekk ndam lu am solo, ñetteelu victoire am moom Reug Reug ci MMA, ñaareel bi yoon mu enchaîné ko ak poids lourd yi. Reug Reug di ko encouragé encore une fois, moom tamit mi ngi yóbbu drapeau Sénégal fu sori, ndaxte fu ñu nee Reug Reug dañuy wax Sénégal, mais surtout ci MMA bi lu am solo la, suñu fierté la. Encore une fois di ko encouragé ci beneen ndam li mu am ci MMA bi, lu nekk lu am solo loo xamante ni actuellement ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi depuis si suba, donte combat bi guddee woon na lool lool lool. Lii di surprise pour ñenn ñi, ndax Reug Reug wane na boppam, mais surtout taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci sport bii di MMA. Voilà, internet yaa ngi ñuy laaj, effectivement dinañ ñëw ci image cachée bi. Démb ba tey yéen a ngi commentaire ci image bi ñu leen fi bàyyiloon. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement nous sommes en live. Xaaral ma xool live yi tuuti fan la gars yi toll. Ñu ci bari ñuy interpellé, bien sûr dinañ ci ñëw, dinañ ci wax kay. Lu am solo la ndaxte yéen a ngi koy xaar. Démb bàyyiwoon nañ fi benn image boo xamante ni voilà, commentaire yi bari na. Dégg gis naa sax ñu naan ma image bi ngeen caché Aba la, te du moom. Dañuy tooñ borom Aba, war ngeen ko mën a xàmmee ak leelam bi. Voilà, du moom. El Hadj Malick wane image bi, gars yi internet yi réagir. Voilà, bu démb baa ngi réponse bi, madame Sall, Marème Faye Sall di première dame du Sénégal, nekk koo xamante ni aussi duñu leen ko présenté, mais dafa mel ni nax nañu bari parce que ñi faussé dafa bari aussi, ñi ko trouvé wul dafa bari, waaye peut-être affaire bi dafa yombul woon quoi, ndaxte d'habitude dañuy dégg ñu naan seen image yi parfois dafay yomb, mais bii moom dafa mel ni jafe na parce que ñi ko trouvé bariwul. Te d'habitude boo trouvé dañuy mën nañ choisir ci kenn yóbbu ko ci Jili CSB nekk rond point cité Kër Gorgui, moom mi sponsorisé rubrique bi ñu duppee image cachée. Peut juste comme ni muy demee ci internet, ngeen am possibilité commentaire, wax naa ko, Télévision Futurs Médias comme réseau social, ngeen commentaire seen commentaire yooyu nag mën nañ ci tànn kenn comme ni ñu defoon démb di internet bii di Mor Sall, ne ko mu dem ci Jili CSB nekk rond point cité Kër Gorgui. Voilà, Mor Sall mën na dem jëli loom cadeau bi, je pense téléphone portable lay doon. Jili CSB nekk rond point cité Kër Gorgui, numéro téléphone moo nekk ni 33 822 47 00. Moom mi sponsorisé rubrique bi day jël, dañuy tànn kenn rek yóbbu ko ci moom, mu jox ko téléphone portable. Jili nag mooy seule boutique bu nekk fii ci Sénégal boo xam ni dafay représenter Samsung. Voilà, ay boutique authentique la, moom moo fi représenté Samsung. Lu am solo la te mi ngi góorgóorlu lu baax ci domaine bi. Mën ngeen fa am ay matériel électroménager, mën ngeen fa am lépp loo leen soxla ci mbirum Samsung. Loolu dafa nekk lu am solo, di ko jaajëfal. Loolu jaajëfal leen. Am na beneen image cachée bu bees, ma xool ba xam ndax gars yi dinañ xàmmee image bi, wax leen kii kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Dafa mel ni lii nag yomb na nag quand même.
Te tey la jeudi, am ngeen possibilité commentaire jeudi, vendredi, samedi, dimanche ba lundi ñu ñëwaat daal di wax leen kan la. Mais nii saa ñu génnee image bi déjà ci régie bi ngay commencé dégg ku ne naan kii kii la, kii kii la. Wax leen ko, def leen hashtag sunu net Facebook, Twitter wala Instagram. Ci fi actuellement en live sur Facebook. Facebook am ngeen possibilité ngeen commenter seen commentaire, dañ koy jël daal di koy partager. Maa ngi xaar internautes yi réagir ñoom ñëpp, xool kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Commentaire yi lay xaar nii. Ah, gars yaa ngi naan gis nañ ko. Am nañ possibilité def leen collage bi su leen neexee ak hashtag bi sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Su ko defee ñu daal di koy partager. Balaa émission bay jeex nañ leen wanaat image bi. Loolu am na solo. En attendant ñu continuer, démb El Hadj Malick bàyyi woon nañ fi beneen image, mais dafa am benn internet bu mu envoyé léegi benn image, c'est benn image boo xam ne war nañ ko mën a partager, ndaxte damay xool ba xam na seen bët yi baax na. Acca El Hadj, wan leen image bi ak question bi. Voilà, am na image bu normalul ci lii. Wax leen ñu ban la, ngeen def ko cercle wala ngeen wax ñu ci ban rangée niveau la nekk, ngeen commentaire. Xool leen bu baax, am na image bu baaxul effectivement, wala boo xamante ni daal gis nga ni lii am ci yeneen image yëpp amu ci, am na lu ci manqué effectivement. Loolu moo nekk question bi. Mais bu leen partager, effectivement mën ngeen partager wala ngeen commentaire ak hashtag bii di sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Partager ko, ñun dinañ ko jot, te loolu nekk na lu am solo lu xamante ne war nañ ko mën a partager. Démb bàyyi woon nañ fi image bi tamit, mais dafa mel ni gars yi xàmmewuñu, xamuñu lan ak lan moo nekk ci lii ci peñe bi, ndaxte li ma gis diggante démb ak tey, wala équipe bi nekk ci ginnaaw li ñu gis diggante démb ak tey, ba tey des na. Donc am ngeen possibilité ba tey commentaire fii ba leen di ñu ñëw jox leen réponse bi. Solom gis naa ko ci, gis naa ci guro, mais am na yeneen tur yi nga xamante ne gars yi dañ ko jaxase. Waaw, yu ci bari très rare nga gis ci ku ci trouver affaire bi quoi. Donc am nañ possibilité, gis naa ci dànq guro, gis naa ko ci wala gerte kemb la ak yeneen ak yeneen. Dafa mel ni konkorong sax seen naa ko ci, am na lu manqué, ñampe ñax. Waaw, mais ba tey des na, ba tey des na, ba tey des na. Wax naa ko, émission bi c'est interactive. Ah, mais fii sax la commencé, ndaxte am na ñu toog nii ci ginnaaw dañ ciy dugal seen làmmiñ ñoom tamit di commentaire comme ni ko internet yi di defee en temps réel. El Hadj Malick, gis nga leen, gars yaa ngi nii di commenter ak hashtag bi sunu net. Ñoom ñëpp a ngi réagir ci question bi. Ñi ngi naan image cachée bi, ñi ngi joxe seen réponse yi. Image li ñu fi bàyyi woon noonu, ñi ngi joxe seen réponse bi. Gis nga ko commentaire yi, ñi ngi gis seen message yëpp ak hashtag bi ak actuellement en live sur Facebook, plateforme digitale bu Télévision Futurs Médias, Facebook live bi. Am ngeen possibilité aussi ci YouTube bi, Instagram bi, nga jàpp ci di suivre, partager. Ñenn ñi sax léegi ñu ngi ñuy commencé TikTok. Maa ngi gis lépp pour vous montrer que ni gis nañu message yëpp ak TikTok yi nga xam yéen ñu koy partager. D'ailleurs ci TikTok boobu la ñuy des, ndaxte am na benn vidéo bu ñu internaute bi partagé, lu am solo la, mooy ami dafa mel ni ñoom Corombaar Ndiaye ñi nga xamante ni topp defuñu dara lu topp ci TikTok bi bu waa The Family, The Best Family. Voilà, c'est ça, groupe bi moo tudd noonu, The Best Family. Mais lu am solo la, surtout ça colle bien ak émission li xew ci biir internet bi. Acca.
Ami wàññil ni nga nekkee waaw. Ami internet du noonu. Ami TikTok bi du noonu.
Bu TikTok nekkoon oto mooy chauffeur. Vitesse. Ami snap koy misère loo. Su yeewoo def na make-up daa di gommage, pose na xef eyeliner, jël téléphone bi TikTok ci lay nekk journée bi bay laaj.
Jaajëf, lu am solo la, extrait la woon juste. Waaw, ami yi nag bari na. Wax leen ñu ba xam na ay ami ngeen commentaire ci suñu hashtag bi ñu partagé ko. Mais TikTok tamit du rek live yi, du foobeeg ree bi, mais am na yeneen yu am solo yoo mën a jàng ci TikTok bi. Bari na, muy langue française, wolof, ñeneen ak ñeneen ñi ngi ciy partagé seen xam-xam. Ba ci médecins yi, gis naa léegi dañuy ñenn ci médecins yi ñi ngi nouvelle génération bi quoi, ñi ngi partagé seen ay xam-xam di conseiller ñu ci bari, ba gars yi bari dañ leen di suivre, rawatina ñi nga xamante ni aussi yii ay page la mën nañ leen ko proposer, mooy tuto sur Excel. Bari na ci ñoo xamante ne dañu am jafe-jafe ak Excel, surtout ndaw ñi nga xamante ne defuñu formation bi. Am nañ possibilité am ay page yoo xam ne sur TikTok ñu mën leen di suivre. Loolu exemple la rek ci liñ leen ci jox. El Hadj Malick, mën nañ xool page bi, su ko defee gars yi mën ko jàpp ngir gën a mën a xam ne voilà, mi ngi nii.
Bon, lu ma gis la ni war nañ ko mën a partager, c'est intéressant. Bokk nag li xew ci biir internet bi. TikTok baax na, fun yi parfois dañ fi invité ñoo xamante ni ñi ngi ciy def buzz, te d'ailleurs ñi ngi ciy partager seen moment de folie wala tooñante beeg yooyu, mais am na yeneen yu am solo wala yu gën a am solo yoo xamante ne war nañ ko fi mën a partager, te lii dafay bokk ak TikTok bi. Am na solo. Bu ñu paree ci TikTok, ñu daal di dem ci leneen loo xamante ne du TikTok, waaye beneen plateforme, benn sénégalais moo ko créé, di plateforme boo xam mi ngi ko duppee Xarala, moom Ousseynou Diop. Nekk plateforme boo xam ne pour jàng la wala jàngale, nekk na lu am solo. Ñu déglu explication yi nga xamante ni mooy Ousseynou ñëw na ko ci plateforme bi mu créé di Xarala.
Moom moo gën a am solo ci Xarala mooy compétence yi nga xamante ni yéen a ngi koy dégg ci àdduna bi, mooy les nouvelles technologies. Lépp mën ngeen ko jàng en wolof, en pulaar wala làkk yi nga xamante ni dañ koy làkk ci biir réew mi. Ak Xarala mën nga am koo xamante ni moom moo la ëpp expérience, benn mentor boo xamante ni toujours da ngay nekk ak moom, mu lay jàngal, di la wan naka ngay jaar. Lan moo tax a jóg application bi dëgg-dëgg? Tey dañoo gis ni jeunes yi dañoo manque d'emploi bi dafa yaatu lool, maanaam tey jeunes yi amuñu xëy. Beneen bis topp moom mooy lan? Tey jeunes yi dañoo amul ay compétences yu leen may ñu mën a liggéey, parce que boo ñëwee si benn entreprise ak yow li nga jàng ak entreprise bi lu muy def du bokk. Léegi nag ñu ne ah, lan yan solution lañ mën a teg ba loolu dañ fi? Ñu ni léegi dañuy defar benn plateforme boo xamante ni jeunes yi bu ñu ñëwee, compétence yi entreprise yi di laaj, yooyu lañ fay fekk, mën ko fa jàng. Donc ndax ñi fay jàngale ci Xarala moom mooy ñoo xamante ni ils ont de l'expérience. Par exemple tey am nañ benn expérience ci benn entreprise, nekk na tamit ñoo xamante ni ñiy liggéey ci entreprise yi nekkuñu rek ñoo xamante ni jàngale rek mooy seen métier, waaye dafa nekk ñoo xamante ni dañuy pratiquer li nga xamante dañ koy jàngale ci Xarala. Donc Xarala plateforme la boo xamante ni ay compétences pratiques rek moo ko tax.
Voilà, mu nekk Ousseynou Diop, nekk ki nga xamante ne moo initié plateforme boobu mu duppee Xarala. Explication yi leer na, simple na, di wax ni ndaw ñaa ngi ci internet bi di créer ay yu am solo. Du rek comme niñ koy ñi ñuy seetloo wala di xaar waa Europe yeeg waa États-Unis yeeg wala américains yi wala français yi di créer dara, ñu daal di approprier wu li nga xamante ne mooy outil bi. Lu baax la, ndax internet amul frontière, mais surtout ñun tamit suñuy ndaw ñi ngi ciy góorgóorlu, surtout ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi wax ay mbirum emploi, liggéey ndaw ñi. Am na ñoo xam ne ñi ngi def liggéey bu am solo. Am ngeen possibilité ñun tamit ci émission bi ñu gën a jàllale seen li ngeen xam yéen a ngi koy créer grâce à internet. Voilà, lu am solo la, te jaajëfal leen, surtout encourager Ousseynou Diop moom mi nga xam moo créé plateforme bii di Xarala, di plateforme boo xam pour jàng la wala jàngale. Loolu lu am solo la. Clubhouse nag, gis naa ngeen partagé lu am solo. Clubhouse dafa lancé benn mooy première fonctionnalité am ci mbirum monétisation, maanaam dafa mën a bëgg a jaay yenn yëf yi. Waxoon nañ ko fi, ndax depuis bañ ko lancé ak léegi mat na at. Clubhouse nag mooy plateforme wala actuellement réseau social bi bokk na ci ëpp buzz wala bi def buzz ci moment bi, ndaxte 100% vocal la. Wax naa ko, amul post, partager photo. Nit ñaa ngi ciy dajaloo di ci def ay thèmes yu am solo, ñu koy partager. Mais li ci gën a am solo nag, dañoo xaw a li ci xaw a ñuul ci sow mi mooy dañoo xaw a un peu, voilà, ku yorul iPhone rek du mën a télécharger plateforme bi quoi. Donc loolu moo ci xaw a ñuul ci soow mi, loolu rek la. Mais à part ça, nekk na lu am solo, te gis naa ne Sénégalais ngi ci def liggéey bu am solo, surtout ndaw ñi di ci partager, dajal di def ay thèmes yu am solo ci ay room. Mais seen fonctionnalité bii nag, waxoon naa ko fi ne bu ñu jógee ci lii dañuy concurrencer YouTube, dañuy concurrencer TikTok. Ci lañ nekk nii, ndax bu ñu demee bay monétiser li nga xamante ni seen créer benn fonctionnalité boo xam ne dañu bëgg a créer, dañu bëgg a monétiser, lu am solo la. Mais surtout ci jamono ñuy toll, concurrencer yeneen yi nga xamante ni ñoom tamit dañu commencé di fay seen ay utilisateurs. Jaajëf, loolu lu am solo la. El Hadj Malick, balaa ñoo jeexal vidéo bi ñu bëggoon jeexalee, bi ñu bëggoon teg léegi, mën nañ ko jeexale, mais gannaaw boobu mën naa tàggatoo. Surtout tey waxoon naa ko, damay dédicace sama grand yi nga xamante ne ñu muy suivre encore une fois, mais surtout ñi nga xam ñi ngi jot message yi: grand Bass depuis Allemagne, kii di Mass Diakhaté depuis Thiès ak Pape Souleymane Sarr, sama gayan la. Di leen jaajëfal, jox leen dig daje ba suba ci beneen, ba lundi incha Allah, ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Am ngeen possibilité comme continuer commentaire yi via nos plateformes ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Chaîne YouTube bi aussi, wax naa ko, li xew ci biir internet mooy seule émission boo xamante ne avant, pendant ak après. Juste après ñu continuer commentaire yi ci réseaux sociaux yi. Jox leen dig daje ba lundi ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Jaajëf.
Ami, wàññil ni nga nekkee waaw. Ami, internet du noonu. Ami, TikTok bi du noonu.
Ami Njaay bu TikTok nekkoon oto mooy chauffeur. Vitesse. Ami snap be koy misère loo su yeewoo def na make-up daa di gommage, pose na xef.